Jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Ñu ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di wax ñëpp jàpp ci màjjal ci ñu ngi ci plein màjjal fi ñu toll nii. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Ñaan Yàlla màjjal gi mat.
Amiin.
Mat ba ëpp sa njoxtu.
Amiin yaa rabbi.
Foo tollagu?
Maa ngi avancé de.
Non, ñaata?
Cinq laa jëm, amaguma un de. Ay promesse daal laa am, ay dinañ gisante tey, dinañ gisante ci kanam. Yooyu te xam nañ ñooñu ne ma dinañ gisante yëpp, wax naa Njaay. Ñi may màjjal nañu xam dama yene soxla. Te bu ñu xalaatee ni bis dina àdduna dina dem bañ soxla ma.
Ay déet, loolu nag loolu moom waxu pauvre la. Ay bul bi day tourner. Bul bi mën naa tourner ñëw du la fa fekk di. Ah non, yow kay yow màjjal la rek, laaj leen ñu kii la rek am déet.
En tout cas daal.
Yow da ngaa sori sax li nga am ak li nga bëgg.
Cinq mais chaque année ndee demee da ngay jékki-jékki rek affaire yi as sëriñ bi mooy defar boppam ay yëfam.
En connaissance de cause. Ah. Bésu tey bi génn ko ndax daa taw, kenn demul, kenn dikkul.
Ndiaye connaissance Ndiaye, connaissance de cause, yow bàyyi connaissance de cause.
Koo woo taw bi lay toog. Nuyu naa Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax.
Noo def, Passe?
Jaajëf, no stress, maa ngi lay ziar, ziar Ndiaye, ziar auditeurs yi ak internet, ñaan ñëpp jàmm, sàkku ci ñoom jàmm. Ndiaye.
Xam nga Aliou Ba moo ko def exprès, nee woon naa ko partenaires yi. Faaw damay wax ak ñoom ndax fii lañ tàmmu ci xalaas pour jaay, nga bàyyi ba heure bi nga soog ma ko jox, day xaw a doy waar. Mais du tee danañ leen remercier bu baax a baax. Muy sponsor yi ñuy àndal ci xalaas. Ak tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, ginnaaw safar bi ñu doon def fii ci Masalikul Jinaan, bi ñu def cëm Mbuur te mu jeex, ñi ngi jëm Touba. Alxames la ñu koy door, alxames, àjjuma ak samedi foofu ci Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba, ak ay journée consultation gratuite de la vue. Dinañ ci gën a ñëw ci détail ak numéro téléphone yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi également, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas. Savon créole di saabu bu baax bi te efficace, waa Sénégal yéex a ñëw gi rek lañ ciy jooy, ñu leen di gërëm bu baax waa savon créole. Numéro téléphone bi nga xam ne ku ci bëgg a information wala nga bëgg ci jënd di jaayaat, foofu ngay woote mooy 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Déodorant Malaysia également, antitranspirant, anti-odeur, qualité italienne, bonne odeur toute la journée, mooy Malaysia. Numéro téléphone bi di 77 649 21 67, 77 641 29 67. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, di leen xaar ak ay arrivage bu bees tax jëm ci waajal màggal gi foofee ca bijouterie La Rotonde. Lu ngeen soxla ci or, or bu baax bi, bu ngeen demee seen xol dina sedd. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee mooy 33 842 65 95 wala 77 348 96 96. Société industrielle papeterie express du Sénégal di SIPEX également di wéy ba léegi ak cahier teranga yi mu andi, nekk jamono ji ci promotion, njëggu bu ñu wàññi bu baax a baax a baax ngir waajal rentrée scolaire bi. Cahier teranga, fu ngeen dem mën ngeen ko fekk ci LPM, muy librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi. Stock limité, am na yeneen promotion également yu leen di xaar. Ñuy xaar it ñi di commerçant yi pour defal leen prix commercial, wàññi leen ko bu baax ngir buñ ko jëndee mën koo jaayaat amaat ci dara. 633 21 24 wala 77 571 07 02. Real Mix Premium Energy Drink di boisson bu lay yokku cawarte, boisson énergisante, boisson bu am solo, boisson boo xamante ne ji amul taurine, amul aspartame. Xam nga taurine ak aspartame dafay lu nekk ci yaramu doomu aadama. Léegi nag booy jëfandikoo loo xam ne da koy yokk, mën na la andil ay jafe-jafe. Bii nag muy Real Mix Premium Energy Drink, amu ko te dalay yokk cawarte bu baax a baax. Ngeen mën ko am fu nekk nag ci point de vente yi, muy Auchan, di Carrefour, di Supeco, di boutique Total Energy, di Aïdan, di Pridou wala Sakanal magasin. Infinix la ñuy jeexale di wax waa Sénégal ne ñi ngi waajal màggal gi, promotion bu am solo ci gaamu téléphone Infinix yëpp yëpp la ñu wàññi ngir waajal màggal gi, mais également période màggal gi dañuy teew foofee ci diwaanu Touba ngir gunge ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, ngir gunge ñi màggale ci ay téléphones yu baax te garantie yomb également. Loolu la Infinix indi. Seen numéro téléphone di 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme waxtu yi toll na fi, ñu sóobu ci xalaas yi.
Jaajëf waay.
Am na démb boo fi junjoon.
Waaw.
Tey jotut a yegg, en fait jotuñu koon tàmbali.
Mais am naa benn xalaas express. Dafa am benn waaye bu ñuy wax Ibrahima Gueye. Ñu koy Xalil.
Xalil.
Ab ancien woykat la woon nag quoi. Waa ji daal dafa nekk ci ay mbir, maanaam day yore otoom, def ci ay parfum wala ay téléphone portable yoo xamante ni comme téléphone yu cher yii nii. Daa am ay contrefaçon yoo.
Xamante ne ay 25 000, 30 000 lay jar, mais ci kër kilifa yu mag yi lay dem, ñoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ ci réew mi. Bu ñëwee proposé leen ne leen dafa jógee bitim réew. Téléphone bi da koy jaay, da koy wanteer. Buy jar 1 million, mun la koy wanteeree 500 000. Léegi nag yow bu la ko jaayee ba ngay dem soit ci gars yi pour ñu installer ak yooyu noonu, gars yi xamoon la ne lii faux la. Plainte yi nag bari woon ci kawam. Def na ko ci ay kili ci tarixa bu mag fii, kilifa diine bu mag. Def ko fa, yóbbul ko presque 1 million et quelque. Di wër ci kër sëriñ si dinañ ko def ba plainte yi bare, police jëppal jàpp na ko démb.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Léegi nag li ci extraordinaire mooy bi ko police jëppal jàppee ba ñu am information ba commencé di ko topp, damaa toog 5 minutes rek am kenn ku nekk Mbuur contacté ma ne ma dafa am benn waaye bu ñëw fi jaay ma benn téléphone beneen marque, mu nekk les mêmes faits, nekk le même gars. Te kooku Somone la ko defee.
Mais jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, mi ngi Waaw, Ibrahima Gueye ñu koy xalil, mi ngi police jëppal.
police bu jëppal. Ok.
Ndiaye, bu ñu paree ci Yango tamit, suñu mbokk taximaan dañuy waxtaan ak ñoom quoi.
Am na ci ñoom.
Nañu dawal yërmande.
Lu def?
Nawet bi. C'est pas parce que taw na rek mën nga yokk paas, mais pas nga koy tripler di ko quadrupler. Bëgg am versement un mois ci benn fan mënut a nekk.
Mais paas ci yoon ba ñuy aw tamit, est-ce que foofu dina baax ci ñoom, baax ci seen oto yooyu?
Waaw, moom moo tax ma ne mën nga ko yokk. D'accord.
Waaw, dëgg la.
Mais foo xamante ni Par exemple foo xamante ni 2500 ngay fay à tarif normal, nga taxaw ñu ne la 7000 wala 8000, boole ci arrogance bu metti. Wax dëgg.
Ah, nga bàyyi leen fa.
Yërmande.
Bàyyi leen fa rek.
Ma ne ko nga bàyyi leen fa.
Non, dañ non, ñoom ñëpp dañuy xam ni yow mii lii da nga ko soxla.
Waaw, d'accord.
Munoo ñàkk bañ a xëy.
Waaw.
Boo taxawee ndox bi taw sa kaw, bu taxi taxawee day xam ni kii dafay bëgg a dem.
Mais xam nga bu ni demee ñaar mën a am: muñ ci li nga nekk baa nga nangu li ñu bëgg. Amul, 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 àdduna loolu la. Gis nga li sëñ Gana Messere di wax: su ma gënee gàtt.
Soo ma gënee gàtt.
Ma gën laa njool.
Soo ma gënee
Nga gën maa xees.
Ma gën laa ñuul.
Ma gën laa ñuul.
Dëgg la de.
Àdduna noonu la rek.
Kon ñu dem Yango.
Ah, ay ci kon.
Léegi nag ci diggante démb ak tey aussi, def nañ ay investigation pour jokkoo ak waa Yango. Mais Ndiaye, c'est extraordinaire. Xam nga Yango dañu am fi ay partenaires yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ak ñoom. Mais la plupart ñooñu duñ jël benn responsabilité par rapport ak fee yi nii. Ñoom sax dañ naan la ñoom ñeen di fay seen li ñeen di fay France lay jóge. Dégg nga wax ji? Am na benn dame boo xam ne am na ci problème ak Yango, bi ñu koy woo pour régler ko, numéro Côte d'Ivoire moo ko woo pour régler problème ak benn chauffeur mu amoon. Ñu ne Yango russe moo ko moom. Léegi finalement nit ñi ñu ngi commencé def benn affaire, parce que démb par pur hasard dal naa ci benn publication boo xamante ni benn waa bu yore Yango, ñu publier numéro am, numéro otoom, carte grise et tout, ñu doon def benn femme attouchement. Léegi bu fekkee jaar nga fenn pour mën a contacter responsable Yango, mën a wax ak ñoom, amoo foo jaar, noonu la ngay mujjee def.
Ci réseaux sociaux yi nga koy dugal.
Kese.
Non, je pense que nag ñi am problème ak Yango xëy na dañoo demul fi ñu ko war a lijjantee, parce que réew mu mel ne Sénégal, ak au niveau d'organisation bi fi mu nekk, ñu mel noonu mënuñu ñëw ci réew mi jugee comme fi nga wax. Nee naa la Yango base bi cosaanam Russie la. Ñëw fii ci Sénégal di opérer, di fi liggéey, te ba ñuy ñëw jaaruñu fi ñu war a jaar. Li ma bëgg a wax foofu mooy bu fekkee autorisation leen di dugal ci réew mi, mënuñu ñëw rek teg seen i plateforme di doxal. Am na fu ñu war a jaar, am na ñu leen war a contrôler. Donc ñooñu di leen contrôler ñoo waroon a teg ay système wala ñu teg ay endroit yoo xamante ne tey ku am lu la metti ci plateforme bi, foofu nga koy jooy, parce que jekkuñu jekk rek ñëw Sénégal di nekk seen activité.
En tout cas numéro yi ñu lay jox yëpp moom, dañ naan ñoom boo wax dañ naan ñun partenaire la ñu Yango. Partenaire lañu, loolu lañ lay wax. Jéego ma nag ñoom ñi leen di fay seen salaire France lay jógee.
Waaw, d'accord, mais li leen dugal ci réew mi ak ñooy ñan umpul kilifa yi réew mi.
Ah, war nañ ci jóg de, parce que Yango dem dafa ouvert à tout le monde.
Ñu dellu si ci histoire femme bi.
Ñu déglu ndaw si.
Ay ca.
Ñu dem.
Man daal dama bëggoon relater benn fait. Dama jóge hôpital CTO, fekk ça fait des jours sama rakk bu góor hospitalisé fa, maa moom ñoo fa ne chaque jour guddi gi laay ñibbi. Bi may dem ma commandé Yango. Commandé Yango bi maa ngi ko commandé Soprim, mais arrêt Maris, rajo Maris, rajo arrêt. Loolu dafa am ci Yango. Boo commandé mun nga def rajo arrêt, da ngay fay de plus. Ñu facturé ma. Yango bi daal di woote ci sama téléphone doom, laajte, ñu expliqué ko, mu ñëw jël suñu. Bim ñu jël see ci CTO, Ñu dem ba ci yoon bi, mu ne ndax mës ngeen commandé di def rajo arrêt? Ma ne ko waaw. Mu ne non, lii c'est pas normal parce que rajo bi lii deux destinations la. Ma ne ko mais Yango la, ci application bi lañ ko commandé. Biñ ko commandé ci application, application bi daf ko accepté. Léegi yow da nga waroon woote nga ne arrangé wu ma, ñu annulé, commandé keneen, mais tu as accepté. Mu nekk di xul di xul ba ñëw jub sama kër Maris. Man fi ma waroon wàcc Maris, mu dévier, ndax xam naa nee na bu fa jaaree ñaari arrêt lay doon. Mooy loolu. Ma ne ko fi ngay jaar te du sama kër. Mu ne man du ma fa jaar, du ma jaar noonu parce que application bi yóbbu moo foofu. Ma ne ko sëñ bi, yaa ngi dépassé sama kër de, yaa ngi may bàyyi ci, yaa ngi dem foo xam ne boo fa demee du ma la fay. Mu dem ba génn Maris, arrêté brusquement. Bi ma arrêté brusquement, sama doom bi nekkoon ci kanam ne ko boo defee nii indi ñu foo xam ne du suñu jëm, duñ la fay. Mu këf téléphone am iPhone bi mu yore woon ci kanam. Ma génn ñëw ne ko bàyyi xale bi nga këf téléphone am, li ngay def mooy lan? Parce que fi ñu andi ñun jëmuñu foofu. Fi may waxee loolu, sama sac mi ngi ci biir oto bi. Waa ji démarré brusquement ba daaneel ma, xaw na maa sax jaar sama kaw rey ma. Noonu la waa ji demee, yóbbu sama iPhone, yóbbu sama iPhone doom, yóbbu beneen téléphone sama rakk bi feebar bi ak yeneen Samsung ci biir sac sama bakkanu njaboot. Mu yóbbu lépp, sama pochette, xaalis ba ca nekk, papier malade bi. Yàlla def bi ma retourné ba ñëw sama kër, ñu fexe ba ñibbi kër ga hôpital. Comme sama téléphone, sama numéro téléphone, téléphone ya mu yóbbu laa bàyyoon hôpital. Sama malade bi mi ngi urgence, ma ne naa woote urgence wax leen ne numéro boobu dañ ko jël. Faf Yàlla li muy xam ni mooy dogal, bi ma wootee ñu ne ma faf sama frère bi sax gaañu na. Bi ma ñëwee tey morgue hôpital CTO pour ma ñu génne corps bi, on a eu tous les problèmes du monde. Waroon ko yóbbu Touba parce que Yango bi lépp la yóbbu. Sama sac bi dafa nekk lépp yóbbu na ko. Téléphone ki gaañu yóbbu na ko, sama bos, sama bosu doom bi mu këf ci kanam ak yeneen ñaari Samsung, sama pochette, xaalis ba ci nekkoon, samay pièces, pièce nit ki gaañu, lépp la yóbbu. Saisir nañu Yango. Yango ne ñoom bu ñu nañ leen jox numéro bi commandé Yango bi, bu ñu gisee dernier kiiwam rek dinañ xam commande bi kan la. Mais Yango ba tey waxuñu dara lu leer. Mënoon nañ ko tracé rapidement, loolu lañ waxoon. Mais soo ba tey ñu ngi naan porté leen plainte ba leen porté plainte, ñu appuyer police. Foofu daal lañ yem ak ñun. Jaaxle nañ torop torop torop, ndax buñ demee ba Yango di application boo xam ne sûr lañ ci xamoon di am problème yu mel nii, jaaxle nañu, kenn xamul fu ñu jëm. Yóbbu na papier sama frère bi décédé, yóbbu samay papier, yóbbu sama xaalis, sama pochette. Metti na torop nag. Bu ñu amee ku ñu ci dimbali nga jàppale ñu ci. Ñu ngi naan dem leen police, dem leen porter plainte, ndax ñoom dañ ne woon bu ñu xoolee dernier commande numéro bi rek dinañ mën a retracer xool oto bi. Mais ba tey dara. Papier sama rakk bi feebaroon taxoon ñu jóge CTO foofu mu décédé ci guddi gi bi problème bi amee ba pare, amuñu benn papier bu ñu mën a yóbbu hôpital pour certificat de décès bi pour yóbbu ko Touba. Yango daal soo ba tey waxuñu ñu dara lu leer dara.
Mi noonu.
Problème bi mooy doo xam fooy dem pour mën a am version yu def lii.
C'est ça.
Benn li ma la mën a wax fooy mooy waa ji chauffeur bi muy wax nii. Lii mu def waa Yango sant ñu ko. Te bu toogee xalaat ak conséquences yi ci am, muy yóbbu ay këyit ki ngay borom këyit yi dee ci ginnaaw seeni borom am problème pour jot ci néew bi dem denc ko. Te tegoo ko fenn lu dul sa xol bu bon, sa xamadi ak topp sa jikko. Bu toogee war naa yedd boppam. Gisuma ci kaw suuf lu ko client bi mën a def. Gisuma ci kaw suuf lu ko femme bi mën a def ba tax mu doxalee noonu. Gis nga paas métier yum ci mënti doon dafa laaj dal, sens de responsabilité ak respect. Mais yii da cee raw: fajkat
surtout,
jàngalekat, ku yëngu ci transport public. Chaque jour nga gis ak ñi nekk ci banque yi. Chaque jour nga ak alkaati yi. Chaque jour nga gis lu yëkkati sa xol. Mais bu sa xol jugee, jàppal ne fa nga toog mérité woo ko. Waaw.
Lu leer la.
Aba c'est comme ni ñuy def nii, toog ci média yi di wax, di waxtaan. Boo amul maîtrise dëgg, sa jikko dina feeñ. Moo tax tout le temps rek nañuy ànd ak dal. Dinay dem léeg-léeg tribunal di fekkee yenn audience yi. Mais 10 yu taxaw, 8 yëpp réccu nañu lañ def ba taxaw foofu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci 8 yi ko réccu, 7 yëpp da nga xam ne seytaane leen ci dugal.
Wallaay dëgg la.
Moo ma def lii, ma dóor ko, ba ma defee lii damaa def lii, ba maa def lii damaa def. Day leer ne ñii tey bu démb doon tey duñ ko def. Buñ jiitaloon seen xel, amaana duñ yegg foofu. Mais def na ma rek tey ma def ko, def na ma rek tey ma def ko. Yow yaa jël sa oto teg ko ci tali bi, Di wut ay client pour am loo jox sa njaboot. Amaana li nga bëgg boo ko amoon doo dawalal kenn, dañ lay dawalal. Mais du moment où nag yow yaa jël décision jël sa oto teg ci tali bi di dawalal ay nit ñu lay fay, ngay dem di dund bëgg mu lew la. Mais nga jël sa jikko bàyyi ko sa kër.
Dëgg la.
Ñu dem.
Tey Njaay, tey Njaay.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ay waay Njaay.
Damaa gis benn directrice bu benn entreprise dafa jël benn porte yooyu ñuy lonk poste bu dee dafa sedd nga sol ay manteau, boo ko sumee fi nga koy lonk foofu la, loolu la teg ci buntu entreprise bi.
Manteau
Maanaam tey boo ñëwee, même boo solul benn manteau, da lay woone la maanaam comportement yi nga am yu bon yëpp.
Lonk ko fii.
Lonk ko fii. Bu jógee ci biir bureau bi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, amul ay merek, amul dara. Boo génnaatee nga jaar ko ba nga yegg seen kër.
Déedéet.
Ak ay wax dëgg.
Et c'est très important.
Ak wax dëgg.
Et c'est très important.
Njaay, ndaw si mooy ki mu doon monté démb.
Ki nga doon.
Benn femme la boo xamante ni.
Élément bi nga doon monté démb.
Parce que su may monté du la fekk moo tax.
Ah waaw.
Njaay la fi fekk. Ndaw si Njaay Kaolack la nekk.
Tamit Njaay olof. Ah man de sama olof man xaw ma ak
Mais li ma wax du olof de, monté du olof.
Man amoon naa yaakaar ne boo ñëwee fii di nga soppeeku, mais da nga fay gën a bone. Bilaay.
Njaay nag.
Non, bilaay bilaay, man Aba mi ma doon gis 2S. Doon ko gis des médias, doon ko gis Vibe.
Vibe.
Man jàppoon naa ne bu ñëwee fii.
Dina kii quoi, dina encadré wu.
Ak âge bi ak sagesse bi ak tâche yi.
Voilà, oui,
Ndeysaan waaw.
Professionnellement parlant.
Njaay
Yow de ñàkk a jàkkaarloog borom daaroo tax te.
Tiim li Njaay a neex tiim koo xam ni yow daa dof nga naan ko ak as bi ak sa damaa wér Njaay kenn toppee ba dara.
Loolu
Dégg nga Mohamed, ndaw si Kaolack la dëkk. Da doon liggéey ci moom li mu expliqué. Doon jaay sandwich boobu nag, ay mbokkam ñëpp dañ ko fekk si woon nag. Mu xëy benn moment taawam bu jigéen wan na lor, ab apprenti bus ëmbal ko. Jafe-jafe yi commencé ci moom. Taaw bi am doom, jël doom ji yóbbu orphelinat. Mu commencé misère loolu pareegul, taaw ba fàq jëlaale beneen rakkam bu jigéen ba am 19 ans yóbbaale. Jëkkëram man di dóor ba tey moom mooy wax de.
Jëkkëru kan?
Moom ndaw si jëkkëram moom. Papaay xale yi. Ba ñu mujjee divorcé. Fi mu nekk ni moom cundum moo dëkk. Moom kese. Moo dëkk, yàlla muur ay bëtam.
Moom soxna si.
Waaw.
Te taaw ba bu jigéen ba dem na.
Dem na.
Yóbbaale beneen doomam.
Rébellion, waaw.
Tas na ci sëy ba.
Waaw.
Te mag la.
Waaw, ba pare bët yi muur na. Ma nga toog benn place, suñu benn naataango moo ñu envoyé élément bi. Ñu ko déglu.
Ay ca.
Jëlaat.
Dama sonn, du ma gis. Ba may am daan liggéey di jaay, samay mbokk yëpp dañ daan ñëw ci man. Tey sama bokkal ndey ak baay ñi ngi Kaolack, dinañ toog at du ñëw seeti lu ma nekk. Te man du ma gis, bitig ba mënuma faa dem ak sama bopp. Sama bët yi dafa muuru, gisatuma dara. Sama taaw ba muy am 7 ans fa la ma papam bàyyi dem yoonam. Ma fexe ba dugal ko ji mamar muy jàng. Ba année bi mu waree am BFEM, mu dem benn apprenti bis ëmbal ko. Bi mu ko ëmbalee, mu daal di jël doom ji daal di koy delloo. Bu ma doon gis du yóbbu sama sët. Loolu métti ma loolu, ma di ko xalaat, di jël xale bi yóbbu ko orphelinat bu Mbuur. Ma koy dégg te mun ma ci dara, sama bët baaxut. Ki topp ci moom mooy ki ma yërëmoon. Su ma lekkaan moom la, su ma naanaan moom la, bu ma fóotaan moom la, lépp moo ma ko daan defal. Mu jël ko détourné ko ba ànd ak moom dem yoonam. Ma toog fii man kese ci biir nekk. Damay dëkk ci kër sax du ma am lu ma fayee luyaas. Su ma borom comprendre daf may génne. Moo tax fu ma dëkk 2 weer, 3 weer, ñu génne ma, ma dem fa làmbaatuwaat. Nit ñi di ma dimbali ba ma amaat sagaru néeg dëkkaat fa. Damay tëdd sama biir néeg bi sax du ma lekk. Fi ma tëdd nii aw ma lu ma fajoo, lu ma jëndee paracétamol sax aw ma ko. Képp ku am ndimbal tey defal yàlla mu dimbali ma te yàlla tax, ndax man bitig ba sax mënu ma faa yóbbu sama bopp, du ma gis.
Dama bëggoon ñu taxaw tuuti pour nga indi ay leeral si jafe-jafe yi, ndax yaa ngi wax ne sa mbokk yi ñi nga bokkal dañ la daw, gisoo leen. Yow Kaolack fii nga dëkk, ñi nga bokkal ñoom anañu? Xanaa da nga leen a déggatul wala da ngaa xamatul fu ñu dëkk ak yooyu tam?
Bokkal ba may mën di am, fu ma nekkaan dañ ma fay fekk. Ba ma daan liggéey di jaay sandi, sama bët yi dara nekku ci woon. Fu ma nekkaan dañ ma fay fekk. Lu ma
Daal sa bët yi mën nañu wax ne daf la dab.
Daf maa dab, 3 at dong la tollool. Danañ toog at du ma ci gis kenn, kenn du ma ñëw na ma salaamaaleykum, noo fanaanee.
Sa kër famille moom fa la ñu nekk fii si Kaolack? Xanaa ñoom xamuñ ne yow sa bët yi dafa muuru?
Sama yaay dafa gaañu, sama papa dafa gaañu. Ñoom kenn ku ci nekk sa appartement nga wut dëkk ci.
Waaye maanaam ñoom ñi yëpp amul kenn koo xamante ne fexe na sax bu tabaski jot wala korite sax mu ñëw na ma kaay toog fi sama wet ba bés bi passé. Man daal bu ma yeboon ne fi mu ne aw ma kenn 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 kenn. Jàmbur yi sax lañ may xool leen la ñu sax ma te yàlla tax fekkul ñi ma bokkal. Ñi ma bokkal daal ba ma melee nii ba tey xamatuñ sax ci lan laa nekk. Man nag ma daal di dem ak sama gox, dem ak sama gox ne man tamit bu may dee dootuñ ma xamal. Ma toog jàpp ci yàlla. Sama doom ju taaw bi moo yóbbu sama doom bu ndaw bi.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mu jël ko yóbbu ko. Ku ndaw ki yërëmoon na ma, daf ma daan dimbali. Taxawaalu rek lay def. Benn xale bu indice lay àndal koo xamante ne dafa ba ndeyam ba baayam. Fu na lay dem, fexe na ba xëcc ki nga xamante ne moom ma doon dimbali, ànd ak moom dem yoonam. Ma des man dongu ci néeg, aw ma kenn ku ma dimbali.
Xale yi moom ana seen papa anam?
Xale yi seen papa gisuma ko bañ amee 7 ans. Seen papa lim daan def moo taxoon ma ne na ma bàyyi, ndax da daan jël mandi di mandi, bu mandee kër gu ma dëkk mu fay tuubale. Fi mu nekk kenn rek laay gis muy sama doom bu góor bu ndaw bi. Moom rek mooy xëy di ñëw di ma dimbali.
Moom ana mu jamono ji?
Moom ci papaam, ndax kee ba ma tàqalikoo moom dafa am keneen ku ma taqaatoon, ma am ak moom sëñ Fallou. Ñoom ñii, ñoom ñaar ñii, ñoom ñaar da doon topp ndax seen bon gii di leen di duux, di leen di jéem a jubbanti. Suñu waa kër yi ñëw di xuloog moom, fexe ba jële ma foofu. Moom daal ki nga xam mooy ki nga xamante ne nii mooy doom joo xamante ni moo may nemmeeku. Waaye kee ku mag ki yóbbu na ko ndaw ki. Dañuy dem ay Mbuur, dañuy dem ay Dakar, fu nekk la ñuy dem.
Aw bi ngay wax ni moom ñaata at la am boo koy xayma?
Am na 21 ans.
Li la fekk fii yow rek yaa fi dëkk fi mu ne nii yow rek.
Man kese ak yàlla.
Man li ma jaaxal mooy yow comme sa bët yi gisul, kon yenn besoin yi, yenn soxla yi boo ko bëggee kat moo la koy defal?
Du ma ko am, du ma ko am. Sëñ Fallou mooy ñëw fii suba teel bi dimbali ma. Bu xasee ba jëndal ma ndékki, bu demee dimbal rek lay ñaan de.
Fan nga dëkk fii ci Kaolack, quartier ban?
Maa ngi dëkk Poste 2.
Bustaan 2.
Mi noonu Ndiaye.
Aw sas la ci képp ku dëkk Kaolack. Aw sas la ci képp kuy yeewoo ci réew mi. Mais aw sas la ci képp ku ko dégg te mën koo jàppale. Donc li ko indi situation bi ak ni affaire bi def ba yegg fii moom, xam nga doo ci dellu siwaat. Ndax ku nekk ak ni la yàlla di nattoo. Te li pakot yi daan wax rek, nattu bi yàlla ndab la loo xamante ne ji ku ko neex la ko yen quoi. Donc voilà, loolo ñu dem.
77. Ah, ñu kii.
Waaw, pour beneen bi xëy.
Ma dugal beneen.
Waaw.
Ndiaye, li ñu doon waxtaanee fii démb, kilifa yi, kii maanaam sëriñu jëkkëram ku siiw.
Kan moo siiw?
Sëriñ ba.
Sëriñ bee siiw.
Waaw.
La la def?
Moo convoqué ndaw si.
Pour?
Naroon ko siiwal ma ne nga ñam.
Sëriñu jëkkëram.
Sëriñu jëkkëram.
Maanaam femme bi dafa marié.
Koo xamante ne jëkkëram kooku mooy àdduna mooy alaaxira. Lu mu am ci moom la ko yóbbu.
Moo convoqué femme bi.
Waaw.
Pour ñaanal ko.
Nga ne kan moo ci siiw, femme bi, jëkkër ji wala?
Sëriñ bi.
Convoqué yow ki la yaakaar.
En fait ban genre sëriñ la, maama ni wala ñuy woote diine?
Sëriñ yi woote diine.
Njaay, yow ki nga xam ni.
Indi ma xalaas auto bi bàyyi ba suba.
Njaay, yow ki nga xam ni yow la yaakaar.
Waaw.
Moom ki mu yaakaar.
Waaw.
Xam nga tey borom kër goo fi gis soxnaam si la yaakaar.
Waaw.
Nga convoqué moom ki mu yaakaar. Yow ki nga xam ni.
Ah mais li fi yow li nga wax foo ko teg, soxna soo fi gis borom këram la yaakaar.
Borom kër goo fi gis soxnaam la yaakaar.
Ah daa pour man da nga ne soxna soo gis borom kër la.
Borom kër laa nii goo fi gis.
Waaw.
Ah, soxnaam si la yaakaar. Njaay, soxna yi ñun ñooy sunu borom kër yi de, da ngay gis ko góor ki ñu naan ki mooy borom kër gi, soxna yi.
Déedéet, la preuve mooy loo ko laaj ci kër gi fu mu nekk du la ko wax.
Maa la ko wax.
Borom kër du nekk góor, borom kër ku jigéen lay nekk.
Waaw.
Nañ
77 150 17 17.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait Optique Vision Plus Sénégal.